Waaw mbokk yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Xam naa ne ñu ngi ci digg débat bi, mais ngeen may ma ma jàll yi du yàgg. Ci jamono bi may waxee nii sax, xam naa Bangladesh nguuru soxna sa daanu na, mu nga ci loxo armée ba de. Jamono bi may waxee nii daal, nguur ga daanu na ginnaaw démb manifestation yu metti. Nguur ga mujj naa rot ci loxo population bi. Actuellement dafa mel ne armée bi moo war a diriger nguur gi. Ndaw si moom dugal nañ ko ci hélicoptère ba di ko jàllale ci yeneen réew. Mais jamono bi may waxee nii, Gaza mu nga tàng jër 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 diggante yahut yeeg jullit ñi. Waaye Hezbollah tamit ma ngay def lu dara jarul. Ñu jàll leen ko rek tuuti en bref, daal di yeggali liggéey. Armée israélien wax na ne juróom-ñaari soldat lañ ko jamal léegi feefu ci benn lu ñu bombardé ci kaw foofu ci Rafah, ci ndeyjooru Gaza. Fii may waxee ne nee na seen situation garaaw na. Amaat beneen information bu ñu jaaxal mooy agence boobu ñuy wax Tasnim. Tasnim, docteur yaa xam na ko, mooy agence iranienne bu gën a yëngu ci wàllu voyage ak sport ak lépp lu jëm ci wàllu information. Moo jëlee ci secrétariat Conseil supérieur pour la sécurité iranienne, mu ne am na délégation russienne boo xam ne agsi nañ léegi Iran. Ñu ngi waaje di waxtaan ak ñoom ci lépp lu jëm ci wàllu stratégie ak lépp lu yola lu jëm ci wàllu sous région ba ak la fa xew ci wàllu ay xew-xew. Donc kon jàppale na tey délégation bu mag ginnaaw délégation américaine yi, délégation Russie actuellement fi mu ne mu ngi Iran. Loolu nag nekk na mbir moo xam ne jar na bàyyi xel trop ci kanam. Fi mu toll ñu ngi jëm ci guddi yu lëndëma lëndëm. Tey la ñu tuddee, nee nañu marché noir boo xam ne marché bu lëndëma lëndëm. Tey li feeñ ci bourse yi dara neexu ci, lu toll 400 milliards de dollars américains daal dinay rës. Man nañ ne tey adduna bi, tey bourse européenne bi dafa dellu ci ginnaaw lool ak asiatique bi ak marché arabe yi. Maanaam dañoo perte perte bu rëy, lu bëri dafa daaru tey ci seen bourse. Ci Tokyo rek mën nañ ne tey de li fa dal tey bourse leen gëj na leen dal depuis 1987. Bourse Israël nag moom dafa xawweeku jóge ci kaw daanu ba dugal leen ci ay musiba yoo xamante ni fi toll nii économiste yi ci àdduna bi yëpp ñu ngi tiit àdduna bi ci tiitaange gu méttee méttee tey nii yëfi deltoo ginnaaw tey ci wàllu marché. Ñi nga xamante ni moom mooy benn journal boo xamante ni waa Hassan Nasrallah moom moo ci wax, mu ne tey Israël tey mu ngi sàkku ci waa Washington tey ñu taxaw ñëw jàppale ko tey ci Iran bi leen bëgg a attaqué, ak jàppale ko tamit ci yenn bunt yi nga xamante ni tey jii ñu ngi ciy taxaw. Seen ministre de la guerre bi ñu Yoav Gallant ba ngay wax ne waajtaay bu ñuy waajtaay pour gaaw daal di fatt fépp ba nga xamante ni kon ci jamono bi muy wax ni waa ñoom dañu xaw a nekk ci ay jaaxle ak ay wéeru. Buñ ci boole nag waxu Cheikh Saleh boobu nga xam ñu ngi koy wër, te mooy Netanyahu ne na faw dina jot ñi nga xamante ni moom mooy ñi ñu ko jàppal. Jamono bi muy wax tamit xubbatu xadidee bi nga xam ne moo nekk ci diggante Hezbollah ak Israël, waa Hezbollah taal nañ ko ba fi mu toll nii lu tollu 200 lañ wax 210 000 hectares ci ruq boobu tey ji ma ngay tàkk. Kon nag jàppale na yëf yi jamono bi ñu nekkee fi di wax ma ngay gën a jax. Jërë ngeen jëf, mën ngeen continuer wax.